Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi man walaahu wa baad. Bokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dellu ji santaat suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di digg ak yéen ci benn fàttali bi nga xam ne suñu yenant moo ko defoon jëm ci mbirum làmmiñ. Xam nga làmmiñ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina sànni boroom lu toll ci tukki nangami junni at ci safara. Ni dana wax wax bañ ko jàppee dara, Yàlla sukkandiku ca wax ja gërëm ko, dugal ko aljanna. Waaye ni dana wax wax bañ koo jàppee dara, Yàlla yóbbu sukkandiku ci loolu yóbbu ko safara. Ginnaaw looloo am nag, làmmiñ boobu war nañ koy yar, di xool nu ñuy waxee ak lu ñuy wax, ak bu ñu waxee ba pare wax jooja lan la war a yàq. Parce que léeg-léeg nga wax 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 ja yàq li nga xamante ne yow fa nga toog sax, bu ñu la woowoon ne la li nga wax moo indi lii, doo ko gëm. Yonent bi nag indi ñetti yëf dénk ñu ko. An Uqbata Ibnu Amir radiyallahu taala anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Uqbata Ibnu Amir radiyallahu anhu qaal, dafa ne qultu ya Rasulullah, mu ne qultu ya Rasulullah, mu ne ay yow mi Yàlla yónni, maal najaa, waaye lan mooy mucc? Maanaam nu nit def ba mucc. Mucc mooy texe. Yonent bi ne ko amsik alayka lisaanak, téye sab làmmiñ. Nga làmmiñ lu jara téye la, rawatina jamonoy réseaux sociaux. Da ngay gis ku nekk ci néegam rek, bàyyi muy dem rek, bàyyi muy dem rek, YouTube nga sànni ca, WhatsApp noona, Google, fu ne rek nga dugal fa sa làmmiñ, lu ne yaa nga ca. Am nit yi nga xamante ne moom daanaka ay mbana lañu ci xew, lu ne ne nga ca, ñoom diw. Même bu doon wax dara daañ ci tudd turam, ñoom diw. Même bu fi nekkul dañ ne ñoom diw la. Suñ ne moom daa tukki, ñu ne moom boo demee moo ko sooke kooku, lu ne ma nga ca de, bu ko miimal. Su ko defee loolu it, am sig lisaanak, am sig alayka lisaanaka, teel sa làmmiñ. Mu ne ak lan? Wal yas ab baytaka, waaye yaatalal sa kër. Moo la teel sa tànk, téye sa tànk. Jamonoy fitna, làmmiñ ak tànk des koy yar, téye ko, téye ko. Na sa kër yaatu ci yow. Iltizaamul bayt fii zamaani fitna. Jamonoy fitna da ngay takkoo sa kër, wàññi wax ak dox. Bul melej mbala ji rek sa tànk fu ne yaa nga fa. Xew yi nga xam ne sax bu ñu toogoon, ana diw, ñu ne moo léegi mu yegsi, ñu ma nga ne, ma nga ne, moo xam naa la kii du wuute. Loolu xam nga loolu musiba la, baaxul ci kenn nag, waaye ci jigéen la gën a bon. Baaxul ci kenn, waaye ci jigéen la gën a bon. Ndax jigéen di ñu lu baaxul ci montre moo baax ci jigéen. Montre moom bu taxawee rek nga ne defarali ma, waaye jigéen taxaw toog yàqu ko. Mu ne wab kii ala xati atik, ala xati atika, mu ne te ngay jooy ci say bàkkaar. Nit ki ne xalaat ay bàkkaaram di jooy. Bul bàyyi say taab di fajal nit ay picc yaramam. Foo toog di wax ci nit, am nga lu ko ni gën a le weng te yaa nga ca ne patt patteeral. Ñoo ngi ñaan daal borom asamaan ak suuf dimbali ñu ci ñetti kàddu yi suñu yenante dénkaane, ñu mën koo defee ci hadis bi nga xamante ne.